Bay Abdalaay mooy baayu Nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaay Aminata mooy yaayu Nabi.
Muhammadu.
Alimatu Saadiya nampal Nabi. Kooku jirim la woon yaa Rasulullah. Ne leen ma baaro Rasulullah Ne leen ma baaro Rasulullah.
sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadu.
Ne leen ma baaro Rasulullah. Ñun jullit yi ñoo bëgg Rasulullah. Ma ne ne leen ma baaro Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne leen ma baaro Rasulullah.
Muhammadu.
Ne leen ma baaro Rasulullah. Ñun Tijaan yi ñoo werd Rasul. Ba Nabi juddoogul la ñàkki baay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba Nabi juddoo yaay ja toog di jooy.
Muhammadu.
Te naan billaay li yëkk metti waay. Abdalaay gisul yaa Rasul. Ma ne ci ñaari weeram la ñàkk baay.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñeenti atam la ñàkk yaay.
Muhammadu.
Juróom ñetti atam la ñàkk maamam. Jirim la woon yaa Rasul. Ma ne ba bàyyi jafaato yayam taxaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Na ko woon bokki baaya woon.
Muhammadu.
Mu dem ba ab waa Amina faatu. Jirim la woon yaa Rasul. Ma ne ñu sang Amina mu toog di foo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu sang Amina mu toog di foo.
Muhammadu.
Ñu jullee Amina ba sul ko dem. Nabi laajte yaayam Rasul. Ma ne bis booba Ummu ay man moo ko boot.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yóbbu ko ci maamam ja Shaybata.
Muhammadu.
Yàggul ak maamam ja loolu mu faatu. Jirim la woon yaa Rasul. Ma ne ba maam ja faato bayam bu ndaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nan Abi Taalib moo ko yar.
Muhammadu.
Def nañu ay at mu door a faatu. Jirim la woon yaa Rasul. Ma ne ba maam ja faato bayam bu ndaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nan Abi Taalib moo ko yar.
Muhammadu.
Def nañu ay at mu door a faatu. Jirim la woon yaa Rasul. Mën nañu tekk ca ñetti fan.